Lu mu luubal ak lu mu luubal de, mais marché boobu rek war naa tax Abdoulaye Daouda Diallo rendre compte dans les meilleurs délais, te gëm naa na rendre compte. Boobu rek man jàpp naa ne war na tax Abdoulaye Daouda Diallo ñu woo ko nu mu gën a gaawee, mu rendre compte par rapport à ça, parce que il y va de notre sécurité. Parce que bu ñu demee ba ay armes mën a dugg ci réew mi, dugg à la présidence de la République, ñu décharger ko, te xamuñu ba instant bii ma lay wax ak yow fan la armes yi nekk. Loolu aujourd'hui, est-ce que insécurité bi am ci réew mi, est-ce que du ñoom? Seetlu woon ne temps yële yëpp ñu génn ay insécurité yu grave amoon ci dëkk bi. Biñ ko bi coow li bëree, dafa mel ni lu dalaat. Seetlu woo ko? Seetlu woon dalaat na tuuti. Mais léegi lu tax bu leen neexee mu jóg, bu leen neexee mu dalaat? Armes yi anañu? Kan moo leen yore? Marché ba, kan moo ko def la woon? Abdoulaye Daouda Diallo. Pour te dire que Macky Sall mi ngay wax, Macky Sall moo nekk au cœur de tout. Gis nga le régime de Macky Sall, lépp lu fi njombe, Macky Sall moo nekkoon ci ginnaaw. Loolu moo tax ñoom lu ñu mën a def dara du leen ci fekk. Donc ñoom ñetti ministre des finances yooyu moom, ànd ak Macky Sall nga xam moom mooy lubalkat bu mag bi, ñoom ñoo nekk jalgati.
Oui, mais nan nga mën a comprendre ànd ak loolu yëpp ak tuuma ju toll noonu, mu mel ni moom inquiété wu leen ba ñu ngi ci seeni coalition, ba ñu annoncé Macky Sall tête de liste, coalition boo xam mu ngi ci ànd ak benn pàcc Parti démocratique sénégalais bi nga xam te ne Karim Wade moo nekk ca bopp ba, ñuy xalaat sax ay intercoalition, ba mujjantal ba lañ ne Amadou Ba bokku ca. Oui, mu jàpp ne dañu war a sauver réew mi, di woo fu ne ay nitam, di leen kañ, di leen waajalal pour que ñu dem ci ay législatives yoo xam te ne jàpp nañu ni mën nañ cee am lu weesu seen jot. Te pourtant Macky Sall moom ngeen jàpp ni lu yàqu ci réew mi moom la, mais mu ngi continuer di dérouler mel ni ku dégluwul li ngeen di wax wala boog yëgalu ko yaramam. Finalement Macky Sall na mu doon doxee ci bi muy doxal ba tey noonu lay doxalee, mënuñu koo laal, mënuñu koo woolu. Da ngeen di constater rek ni def na lii, mais mënu leen koo jëli, kenn mënu koo àtte, ngeen di wax mu kon di dérouler. C'est finalement noonu lañ koy jàppee. Waaw, noonu lañ koy jàppee.
Jàppal li ma lay bëgg a wax fii.
Mooy?
Man sama kenn du ma vaar, kenn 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 du ci teggi dara. Macky Sall ku ko doon diiri diiri laa la wax de, du dugg Sénégal.
Ah.
Macky Sall maa la wax lii man Dame Mbodj.
Ndax
Doo mës a dégg Macky Sall teg tànkam fii.
Ah.
Maa loo koy maa ko wax, nañ dem ba ci kanam, yàggatul. Macky Sall ñëmu la wàcc AIBD. Soo wàccee AIBD dina xam ne lépp dëgg la.
Ah.
Li ma la wax nii kay dara du ko dindi. Macky Sall ñemewu la wàcc AIBD.
Kon tête de liste bi duñ
Mais tête de liste bi ay tappale. Macky Sall ci tappale la gouverner 12 ans kay, bu ko nee di tappale wàcc na.
Tappale pour lan?
Mais caaxaan rek ak gëmloo Sénégal loo xam gëmu ci dara.
Lu mu ci jublu, lu mu ci
Non, il faut être député. Xam nga fi noonu mën na nekk seen liste boobu, xam nga du bari le ci kanam tuuti naa def pronostic yi. Seen liste moom du bari le, waaye comme du bari le, lu mu gàtt gàtt mën nañoo am benn député wala ñaar wala ñett mu bokk ca. Loolu la bëgg rek, bu ko defee am benn immunité. Ñoom ñëpp loolu la ñuy wër. Boo seetloo liste yi ngay dégg yëpp, yow leer naa ni Amadou Ba poste député intéressé wu ko, leer naa ni Macky Sall poste député intéressé wu ko. Bu may wax intéressé wu ko mooy député, ñenn ñi dañ koo bëgg a nekk pour di porter ay combat pour la nation, di ñëw am ay proposition de loi yu ñu bëgg a def, wala ñëw xeex wala contrôler l'action du gouvernement, wala ñenn ñi sax bëgg a am benn poste boo am na leen permettre ñu subvenir à leurs besoins. Ku ci nekk ak raison yi tax nga koy def. Yii yëpp boo ci wax intéressé wul Macky Sall wala Amadou Ba. Li tax ñu bëgg a nekk député mooy immunité la ñuy chercher. Immunité mooy boo nekkee député, mooy li Macky Sall doon jéem a xañ Sonko. Wen si xel loolu élection législative 2022 yi.
Dinañ ci ñëw de, lu ne wax nañ ko ci. Te jamono ji gis
Macky Sall Macky Sall def tout ba Sonko du nekk candidat, ànd ci sax ay tappalekat yu nekkoon Yewwi Askan yu ko jàppale.
Ah.
Mais gis nga booba la ci intéressé woon Macky Sall mooy dafa xam ne bu Sonko nekkaatee député, pour mu mën koo jàpp jàpp bu yomb, malgré ne gis nga ni déjà Macky Sall doful, xam na li mu doon def sans mu nekk député. Gis nga jàpp bi ni mu jafe woon. Léegi nag bu nekkoon député lay gën a jafe, parce que day laaj ñu dindi mbalaanu kiiraayam.
benn procédure Boo xam day yàgg.
Day gën a metti, coono ba ak international bi, pression ya, coow la, jeunes yi gën ci mbedd mi di dem di gunge Sonko, mu am ay prétexte et cetera, coow ya yooyu la doon daw. Moo tax mu def tout pour saboter la liste de Yewwi Askan Wi bi Ousmane Sonko doon jiite en 2022. Loolu nag aujourd'hui moom Macky Sall tamit ci logique yooyu la nekk, mooy tappale. Moom poste député intéressé wu ko. Maanaam bu ñuy xool ay intérêt boppam, ay salaire u député baak ay taxaw di porter ay combat pour le pays, di contrôler l'action du gouvernement, ça n'intéresse pas Macky Sall. Son parti APR, ça ne l'intéresse pas, parce que APR du parti bi mu fi nekkee sax structuré wu ko, du parti. Mais Macky Sall li mu bëgg mooy moom nekk député pour renforcer son immunité, pour yaakaar ne loolu su ko defee jàpp ko dootul yomb. Mais Macky Sall moo la gën a xam ne ku takk ay bëtam di ko diri, Bu ñëwee ba xeetu Sénégal xeeñ ko, mu rey boppam. Du fi dugg.
Daam li ngay wax nii maanaam loo for la. sa niveau d'information ci ngay waxee.
Waaye dama la Macky Sall ñemewu la ñëw Sénégal. Ñëw fii Sénégal nan day campagne. Non, Macky Sall ñëwu ko. Il n'ose pas, il n'ose pas le faire fii. Demal la léegi daal, léegi yow Papa Ousmane. Négal ba Ousmane ba Macky Sall ne cëpp aéroport AIBD, nga woo ma ni ma Dame Mbodj, Macky Sall dugg si na Ndakaaru. Man loolu sama rêve la man, te jàpp naa ne sénégalais yi nii seetaan yëpp a ngi koy rêvé. Macky Sall ni cëpp ci dëkk bi. Macky Sall ak li mu def fii Sénégal, ñëpp a ngi ñaan. Moo tax man am na benn maire bu ma woo ne ma: Dame Mbodj, dégg naa Macky Sall mooy jiite liste waa APR. Ma ne ko waaw. Mu ne mbaa dana ñëw campagne si? Ma ne ko ah, comme mooy jiite liste bi kay, ah, ku jiite liste kay xanaa da ngaa war a ñëw campagne si. Mu ne man ñun de loolu bis bu amee, Dame Mbodj. Ma ne ko ah. Man ma non, bis boobu dana neex lool, Macky Sall duggaat ci dëkk bi. Xam mu ne Macky Sall, yow Macky Sall seetloo bi muy génn keroog. Jour prestation de serment bi la ñibbi. Loolu benn président du ko def. Président yi mu invité woon moom, président africain yi mu invité woon ci Ci prestation de cérémonie d'investiture bi.
leen bàyyi.
Ñoom ñëpp moo leen njëkk a génn dëkk bi. Dafa daw. Macky Sall bi muy dem, bu ngeen xoolee ci avion bi, fakkastalu na. Daa daanuwul rek, mais fakkastalu na.
Ndax yaa xam.
Ndax yàkkamtee génn. Macky Sall fii du fi tegaat tànkam, wala du ko fi gaaw a tegaat. Wóor na ko ni bu nee cëpp ci dëkk bi moom dana tal leneen lu dul dem di nekk tête de liste.
Dañ koy jàpp.
Mais Macky Sall bu nee cëpp ci dëkk bi na tal leneen kay. Dégg nga li ma la wax?
Non, boo koy jàpp ci loo koy teg.
Dama ne la Macky Sall moom moo luubal yéen fi wax.
Parce que li Ousmane di wax barki dem mooy il
Mais moo ko jiite, il l'a dit. S'expliquer kay leer na. Bu ñëwee moo tax moom laa la wax, bu ñëwee dañ koy yóbbu pour mu expliquer wu.
Lu tax ñuy xaar mu ñëw bu fekkee ni yegg na Garaawaay boobu noonu ak fi mu yegg.
Non, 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 non.
Yow waxoon nga ko fi.
Non.
Nee nga moom Macky Sall buñ ko attewul, buñ ko wooluwul, duñ woo kenn.
Man daal damaa gëm Damaa gëm man ni Macky Sall dañ ko war a jàpp. Loolu laa gëm man, loolu mooy sama position, mais loolu position Dame Mbodj la. Man damaa gëm Macky Sall dañ ko war a jàpp, loolu laa gëm. Man pour man dañ ko war a jàpp parce que moom njombe yi fi am yëpp moo ko jiite. Macky Sall, mais pourtant le premier ministre l'a dit, hein. Le premier ministre l'a dit. Au contraire, il n'a pas cité seulement les ministres des Finances. Il a cité les ministres des Finances, mais il a en même temps cité le président Macky Sall, wax na ñoom ñii ils doivent rendre compte. Loolu leer. Ah, ñu war a rendre compte kay, bu ñu ñëwee Macky Sall war naa rendre compte, mu ñëw ñu koy bàyyi muy tambaambaalu ci dëkk bi.
Oui, yaa ngi naan muy tambaambalu ci dëkk bi, mais Macky Sall newu fi, mais Amadou Ba mu ngi fi.
Amadou Ba ak ñoom ñëpp ay rendre compte.
Abdoulaye Daouda Diallo mu ngi fi.
Ñoom ñëpp ay rendre Dama ne xoolal ñoom dama ne la ñoom ñëpp ay rendre compte fii.
Bon, ñu ngi woote, ñu ngi woolu. taxaw na, mais
Xoola ce régime là, Diomaye ne protégera personne. Le régime du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye du protéger personne. Ñoom ñëpp ils vont rendre compte. Mais yow tamit yaakaar nga ni PM dafa ñëw pour toog wane njombe yi ñu fi def ñoom, après ranger ko dans les tiroirs? Yow loolu nga gëm yow? Mais le premier ministre est quelqu'un de très rigoureux. Bu de présenter aux Sénégalais njombe yi fi régime mu Macky Sall def, mais bu paree ñi nga xam ñoo def njombe yooyu dañuy rendre compte. La reddition des comptes aura lieu et il y aura pas de chasse aux sorcières, il y aura pas d'acharnement. Du ñu acharnement, maanaam singali, du ñu singali kenn. Ku ci nekk li nga fi luubal dañ koy leeral, li nga ci war a goqi nga goqi ko, soo ko goqiwul ñu tëj la ci kaso bi. Loolu moo nar a am fi, incha Allah. Maintenant nag Macky Sall, mais avec tout ce qui s'est passé, mais c'est normal muy chercher à être député. Macky Sall cherche à être député.
Pour immunité.
Juste Mais dama la man la xoolal Pour lui et pour ses hommes, parce que dafa jàpp ni su tiirewul le minimum bi ñu mën a am moom mu tiire mooy tane, maanaam mu ñëw boot ñu ci des mooy tax xëy na mu yaakaar ne am dara.
Alors que mu xam ne immunité. aussi.
Mais dama ne la Macky Sall moo la gën a xam ni fii du fi teg tànkam. Ñëw naan day campagne, dugg ci mbedd mi, del Siré Càmbe, dem Siré Càmbe ak waalaal de. Macky Sall def loolu de. Macky Sall du dem waalaal de, dem Siré Càmbe.
Yaa ngi koy wax sànq, 34 % Amadou Ba ci élection yi ñu génn nii, même bu fekkee ci bannière Benno Bokk Yaakaar la. Tey peut-être configuration bi ci législative yi ñu jëm uute am na ci, mais oui, Macky allié wu ak Karim PDS, ñu xam lu mu représenté, même bu fekkee it am na beneen pàcc boo xam te ne ànduñu ci luy jot a xew, liy jot a am, xëy na mu des ñu natt leen xam ñoom nan la ñu toll. De l'autre côté aussi yeneen coalition, Khalifa, PUR, oui, mais d'abord ci yi ma tudd taxul mu inquiété la. Maa ngi gis yaa ngi garder le sourire comme si daal yéen da ngeen di dem ci loo xam ne am ngeen résultat yi ba pare.
Mais Même yow Ousmane, non, kenn amagul résultat yi. Même yow même yow Même yow Ousmane, yaa ngi koy wax de.
Ni ngay waxee dafa mel ni am nga résultat yi ba pare.